Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen.
Regroupement bi lëkkale mboolem carreleur yi nekk ci Sénégal ak daayira Nooru Daarayni bi lëkkale mboolem carreleur yi nekk ci dëkk bu sell bi di Touba amal nañu bëccëg bu am solo ci jullikaayu it bi nekk ci jumaay Touba. Gannaaw liggéey bi bi mu soree toll ci wàllum carreau ak pavage yi nga xam ne mooy am ci ëtt bu yaatu bi nekk ci penkub jumaa ji. Daayira bi tey jii amal nañ taxawaay bu am solo, mbooloo mu takko takku teew fa, jóge fu ne ci biir dëkk bu sell bi di Touba, jël seen ay jumtukaay ak seen dooleeg seen ñaq boole ko ngir liggéeyal Serigne Touba, ni ñu ko baaxoo ci mboolem sànce yi yoonu murit di am, niki université beeg jumaay Hizbut Tarqiyyah yi ak kër Serigne beeg barab yu bare bari ci yoonu murit. Bu ñu wootee rek, kenn ku ne da ngay bàyyi sam xëy ñëw xëyal sëñ bi, ba sëñ bi noppi ci ñoom, ku ne delluwaat sa yitte. Jataay yooyu nag, lu mu bari bari, lu mu yàgg-yàgg, duñu tay te duñu bàyyi, ni ko kuréel yépp defee ci dëkk bu sell bi di Touba. Kuréel gi lëkkale mboolem karale amal nañ taxawaay bu am solo ci bëccëgub tey jii ci jumaay Touba. Sëriñ Moustapha Diagne moo yore seen kàddu, ñu teewlu ko.
Di nuyu waa As-Samadiyya yëpp. Kuréel gi fi teew mooy Nooru Daarayni, di daayira boo xam ne daayira carreleur yi la yuy féete Touba. Am ñu ci bokk suñu dëkkul Touba, waaye muy daayira bi yàgg boo xam ne daayira bi am na lépp 10 at, waaye ñu ngi si dëkk bi di liggéeyal sëriñ bi ci liggéey yi. Waaye am na ñu fi teew, ñeneen ñu fi teew ñoo xam ne mooy waa RCS, am na ñu leen fi teewal ñoom tamit di regroupement carreleur, waaye waa Union nationale di carreleur am na ñeneen ñu leen fi teewal, ak beneen association boo xam ne mooy mi ngi ci dëkk bi ba léegi, ñu koy wax association jeune di carreleur. Ñoom ñëpp ñu ngi fi. Waaye kuréel bi de weesu lu liggéey Sëriñ Touba rek, ay taalibe Serigne Touba yoo xam ne ni ndigal da leen dab ci toolub Serigne Touba muy liggéey bi, ñu fas yéene ñëw def ci seen pas-pas ak seen fulla. Muy fii nga xam ne mooy bërëb bi ñu jullee it, di fi jullee Korité ak Tabaski, gàmmo gi nga gis ñu fi gàmmoo gàmmo bu am yoo am doole. Foofu nag la ñu war a def carrelage bi nga xam ne moom lañ fi war a def ci enceinte bi. Loolu moo fi indi kuréel bi ak mboolem ñi fi teew ñëpp, muy mbooloo mu am solo moo xam ni ay taalibe Serigne Touba rek lañ. Foo leen seen ñuy dem daal, ndigal rek la ñuy xaar. Buñ jotee ndigal rek, bàyyi nañ lépp teew ci ndigal loolu ba keroog rek sëriñ bi amee ko ni mu ko bëggee. Te carreau bi ñuy wax 25 carré, 25 sur 25. Carreau bi nag doon carreau bu dëgër boo xam ne daanaka bu la neexee mën nga koo dugal sax ci xeetu carreau marbre, parce que carreau bu dëgër la, bu cher, bu rare, boo xamante nii moom Sëriñ Touba moo am lu ne rek moo tax carreau bi génn. Waaye carreau yi moom, wax dëgg Yàlla, dem fi béréb ba fekk ko fa moom yombul. Carreau bu am valeur la, bu cher, moom lañu sëriñ bi defloo fii. Ñi nga am ay programme yu baree bari, yu baree bari sax ñu ngi koy am di ko liggéey ci biir dëkk bi. Barki démb rek waaye ñoo nekkoon fii nga xam ne si mooy kër Sëñ Muntaxa gi, ci ndigal Cheikh Issaxa nekkoon nañ barki démb ci Hizbut Tarqiyyah, moom tamit daanaka bisi tey fa lañ nekkoon, ak yeneen béréb yoo xam ne bu ko doon lim mën naa gudd tam mën naa bëri. Ay taalibe Serigne Touba rek lañ yoo xam ne dañoo féet ci dëkk bi. Ñëpp ci ñun jàngee métier ci dëkk bi, nekk ci dëkk bi, di liggéey ci dëkk bi, tekkee ci dëkk bi. Lu doomu aadama di am te di ko ute ci yeneen béréb, suñu borom di tawfeexal ñu koy amee fii ci suuf, ci keppaaru sëriñ bi. Loolu rek moo ñu lënk, moo tax fu ñu déggee ndigal rek tëj nañ chantier yëpp, ñëw ci ndigal yi ba keroog ndigal yi jeex, ñu doog a dellu ci liggéey yooyu. Waaw, dañuy bàyyi ndigal li nekkoon lépp, daal ñëw ci chantier yi, ñëw ci ndigalu sëriñ ba keroog muy pare, ndax ñun amuñu lu Sëriñ Tuubaa. Te fii nag ku ñu fi jox ndigal, yow ndigal loola moom da nga ko war a boole cant gu rëy, ndax taxaw ci diggante Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra war fee liggéey, Sëñ Blaat féetale sa ndeyjoor, Sëriñ Saliou Mbacke nekk ni, Sëriñ Baara féete sa ginnaaw, kaam nga làng ak kaamil yi. Foofu ku ñu fi jox ndigal, damaa dee ni ku xam dara tey foo mën a ne bu woon ab carreleur sax war ngaa ñëw ànd ak ñun liggéey ba keroog muy jeex. Bu baree bari, xaalis bu baree bari lay doon, xaalis bu baree bari sax, ndax kenn ku ne xam na jamono fi mu toll. Teyit wax dëgg Yàlla, kenn ku ne xam na ni xaalis moom, tubaarkàlla, fi ni loo def rek xaalis lay doon. Te fii li fi mobilisé ci mbooloo nekk fi ak li ñu fi war a defar, boo xoolee surface bi ni mu toll, xam nga ni ku ko doon defloo ku dul Serigne Touba da nga joxale bari. Waaye Serigne Touba nag daa ndar képp lépp, ndar képp fépp. Xanaa ñu gën a bennoo rek, ndax mbooloo mu ne bennoo moo leen di may doole. Te Serigne Sidi Muxtaar daf noo waxoon ne ñun ñoo ko fekk kër Ngànna, ñu ko fekkee woon ñi ngi fi, moo nu waxoon Nooru Daare nii ku ci bokk na ko fonk, te ku ci bokkul woon na ci bokk. Moom moo ñu ko wax, ñu ko fekkee ñi ngi fi. Liggéeyal nañ ko Daaru Muxti, sëñ Antu mi suñu jëriñ fekkee na ko ak ñii, Sëriñ Bassirou Mbacke Abdoul Khoudoss woonu yóbbu ñu ci Baye Cheikh Khady, ñu siyaare ko, mu jàll leen tawfeex, ñu fekk ko fa. Mu ne ko ñii de ñoo doon liggéey sa kër gi Daaru Muxti ba mu egg, te bi mu eggee kenn laaju mendee bër, mu ne mendee bër, kenn laaju mendee bër, mu ne faye naa leen ko manta wér, manta wér. Waaw, nee na mendee bër moom defal noonu ko manta wér. Kon ñoo ngi soññi ñëpp, tey tàllal ñëpp loxo, di leen wax ne liggéey bi liggéey bi Serigne Touba la, mbooloo mbooloom Serigne Touba la. Fu waay ne loo ruqa ruqare, maa ngi lay ruqartee barkeb Serigne Touba bi, del woo ci liggéey Serigne Touba bi, ñu ñëw àndandoo nekk benn, ndax ñun kat li nit di uti fépp Serigne Touba jox nañu ko fii ba mu doy sëkk. Kon ñu ngi soññee ci mbooloo mi, fu carreleur mën a ne na génn te ñëw te xam ne liggéey bi liggéey bi Serigne Touba la, te xam ne mbooloo mbooloom Serigne Touba la. Liggéey bi nag xaajagul, tey leen ko commencé, waaye des na lu baree bare, ndax boo xoolee daanaka bu doon 100 la, laalaguñ ci sax benn.
Seen télévision As-Samadiyya danañ ko ànd ak yéen ba mu jeex tàkk.
Tubaarkàlla.
Ak saako ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp, di leen di rafetlu seen kaddu ak teewaay bi, di sant kilifa yëpp. Waaw, di siyaare Baye Samat bu baax a baax, di siyaare woo ñëpp rek. Kon liggéey baa ngoog, jërë ngeen jëf.
Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi.